Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Boom di assassinat gi Ousmane Sonko doon wax ne dañu ko bëggoon a boom keroog ba muy dem tribunal di wuy ji yoon diggam ak Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko dëggalaat na wax ji démb. Vox Populi nañu ci page Facebook am fa la bindee ne prélèvement yi ñu defoon ci yére yi mu soloon keroog, yóbbu woon ko bitim réew doon ca defi analyse ngir bëggoon a xam liquide ba ñu ko sotti woon, liquide lu mu ak lu liquide liquidé. Ousmane Sonko nee na résultat yi génn na ba ñu jox leen ko. Résultat yi li ñu wane nee na mooy ñi ko sotti woon liquide bi dañu ko bëggoon a liquider. Yéenekaay bi nañu jëf jooje nag moom jiital parti Pastef yi, force de défense et de sécurité yi la ko tuumal. Le Témoin bind ne Sonko mi ngi jébaane boom guñ ko bëggoon a boom ci yoonu tribunal bi. Tribune nañu Sonko feeñal ak assassinat gu mu ne moom lañ doon jéem ci moom. Li xaw a jaaxal yéenekaay bi ci mbir yi nag moo di ba léegi Ousmane Sonko waxul ci ban laboratoire la ñuy defee analyse yi. Askan wi ñoo ngi toog di xaar ak di ko déglu ngir mu siiwal résultat analyse yi mu ne yor na ko. Le Quotidien nañu li mu wax daal moom Ousmane Sonko moo di nee na ci ay labo yu nekk bitim réew fa la ñu defee analyse yi. Résultat yi ñoo dëggal ne dañ ma doon jéem a boom. El Hadji Malick Ndiaye bu parti Pastef bi waxoon lu ne mel ba tax mu am lente ak yoon, Le Quotidien mi ngi laaj moom it fan la ab dossier di mujj. Source A xëy ñu andil ci xëtamu njëkk li Ousmane Sonko ne résultat yi ñu jot dëggal nañu ne alkaati yi dañ ma doon jéem a boom keroog ci yoonu tribunal bi. Nee ne ginnaaw xam nañu li xew, taxawaay biñ ci war am ci wàllu yoon ak ci wàllu politique danañ ko ci taxawee. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne dolli na ci ne moom Ousmane Sonko ne fii ki fan dana defub conférence de presse ngir indi ci ay leeral yu gën a yaatu. Ñu yaatal géew bi yóotu yéenekaay beneen mu di L'Observateur ngir waxtaane wàllu politique. Njiital parti bi di AJ/PADS di Mamadou Diop Decroix moom la L'Observateur xëy di waxtaanal ci dialogue bu président Macky Sall woote. Diop Decroix jàpp na ne toog waxtaan mooy li war, ndax ni réew mi mel guddi yu ñu toll du njariñul kenn, jigal réew mi baaxul ci jàmmi réew mi, baaxul it ci dalug réew mi. Mu ne fulaaku fit du toog di xastante wala di waxante lu ñaaw, waaye mooy toog waxtaan xoolante ci biiri bët seeni gët. Ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien ñu xool yi fa njiit réew mi Macky Sall. Journal bi nee nañu moom président de la République mi ngi insister ci dialogue bi mu bëgg ko séq ak ñi ñu tuddee les forces vives de la nation. Woote waxtaan gi mu woote waxtaan, journal bi mi ngi laaj ndax dana ci dab Abdoulaye Wade baa mu romb ko, ne moom góor gi di Abdoulaye Wade bi mu fi nekk woote na dialogue lépp 20 yoon. La Sénégal ak Walf Quotidien ñoo bokk yoon wu ñu xëy topp. Ànd boobee moom la yéenekaay xëy di jàngat ak di càmbar. Enquête yéenekaay moom xëy di jàngat ak a càmbar institution bii di Conseil économique, social ak environnemental, banqaasu kër kilifteef gu nekk ci réew mi. Yéenekaay bi seetlu na yab nañu ko lool, ndax ci 5 at yi mu am ba mu taxawee ak léegi ñeenti nit jot nañu ko jiite, muy Aminata Tall, di Aminata Touré, di Idrissa Seck ba ci Abdoulaye Daouda Diallo mi ñu ko jox bu yàggul. Institution beneen bu nekk ci réew mi di Assemblée nationale, bés bi Le Jour nee nañu ma ngay defarwaat di jekkal toogaayam. Convoqué nañu bureau Assemblée nationale suba ci àjjuma ji yee ñu fa war a waxtaani. Journal bi nañu ay question d'actualité la, ay question orale, mbirum commission d'enquête ba ci waxi Haute Cour de justice. Mi ngi ñuy xibaar it moom journal bés bi Le Jour ne Abdoulaye Diouf Sarr dafay jóge ci Assemblée nationale ndax dañu ko takkal beneen ndomba tànk ci réew mi. Journal la mandat nañu moom Abdoulaye Diouf Sarr démb la ñu ko def directeur général bu FONSIS, Fonds souverain d'investissement stratégique. L'Observateur nañu waa ji di Arona Gallo Ba mooy jëli place Abdoulaye Diouf Sarr ci Assemblée. Ensemble ñu daje ji ci Direct News fa mu xëy moo di ca l'hôpital bu Saint-Louis ak ca l'hôpital bu Podor. Yéenekaay bi nañu ñi fa feebar dem fa di faju ji soxla scanner, bu ñu fa demee duñu ko fa fekk, ndax ci hôpital bu Saint-Louis scanner ba fa nekk panne na ay semaine a ngi. Bu dee ci l'hôpital bu Podor nag ab scanner sax amu fa. Docteur Sophie Gaye, Libération ne nañu jàpp nañu ko. Ubbil yéenekaay bi. Docteur Sophie Gaye benn femme la bu ne woon ci réseaux sociaux yi di fa def ay consultation médicale, di bindal nit ñi ay ordonnance. Journal bi nañu waa sûreté urbaine ñoo ko jàpp, moom akub assistantam, ci seen appartement ba ñu ne woon defoon fa seenub labo, fa la ñu leen fekk jàpp leen. Ci ab garde à vue fa la nangoo moom docteur Sophie Gaye ne amul benn diplôme ci wàllu médecine wala ci wàllu pharmacie. Doon na ko jàng nag waaye njàng ma yeggul. Ma yegge leen xibaar beneen bu nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Awoba di femme bi réeroon ca kees te ay mbokkam doon ko wër, mujj gi ñu fekkoon ñu faat ko ba taal ab néewam. L'Observateur ne nañu police bu Tivaouane jàpp na ki ñu jàpp ne moo def ñaawteef yi, mooy waa ji njëkk a gis néewub Awoba. Dañoo gis ci moom ay affaire yu wane ne seetul ci affaire bi. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.